Di leen tatagal, di leen nuyu, di leen ziar, ànd ak administration territoriale, madame le gouverneur de la région de Kaolack, ànd fi ak adjoint, ànd ak les préfets et les sous-préfets du département de Foundiougne. Ñëw nag tey fii seet si daara ji am solo boo xam ne oustaz Faye moo ko jiite ci cadre visite tournée économique bi ñuy def ci région de Fatick. Yàlla dogal ci mbaaxam jox ñu cëru jigéen ñi, waaye jox ñu cëru itam xale yi ndaw yi nga xam ne tout tànk yi. Di nuyu monsieur le maire de la commune bu baax, di ko ziar, di ko tatagal, di ko remercier ci accueil chaleureux bi ñu réservé. Di nuyu imam yi fi teew, chef de quartier yi, di ziar ziar bu tedd imam ñi fekk, sëriñ ñi fekk ak sëriñ daara, ñu leen di ziar ziar bu tedd. Indi nag nuyoo si monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall. Mu leen nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, ci liggéey bi, ci contribution bi. Ma jàpp ne réew mi ñëpp ñoo ko bokk, te ku ci nekk am nga sa wàll boo ci war a indi. Ngeen am ci nag pàcc bu rëy bu ngeen féetewoo, mooy xale yu ndaw yi, di leen dimbale, di leen jàppale. Mu metti lool, diis lool, waaye jàppal ne Sénégal li ko téye ak li ko dëgëral mooy diine ji, lislaam bi, ñaanu maam yu baax yi fi tëddoon moo tax Sénégal am jàmm. Te jàmm jooju ñu am nag, buñ ko xeeb, ndax bu ñu waree ci sous région bi, gis nañu jafe-jafe yi, gis nañu métit métit yi, waaye Sénégal Yàlla mu ñu dimbale ci baaxam ak kattanam ak ñu baax ñu tëdd ci réew mi ak ñu baax ñu tëdd ci dëkk bii te Sokone si ama dem doon fi ñaan ak ay njërtam ñu ñaan ba léegi Sénégal. Kon président de la République mi ngi yóbbante nuyoo, yóbbante cant bu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di nuyu honorable député mi nga xam ne moom dalal sànq, moo ngi dalal fii ci département de Foundiougne, yóbbu ñu commune Toubacouta, teral ñu, tatagal ñu, indi ñu ay teraanga. Kon honorable, ñu ngi lay nuyu. Suñ la nuyoo, nuyoo nañu honorable conseil économique, social, environnemental bi toog, moom tey ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Di beral nuyoo nag sama frère, sama collègue, monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly, muy doomu dëkk bi, waaye fan dëkk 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 ci dëkk bi nag, li ci ëpp solo mooy defar dëkk bi. Mu bëgg Sokone lool nag, am ci taxawaay bu rëy, di ma ñaax fu ma toll pour ma ñëw seet si jigéen Sokone, waaye teel ko Yàlla dogal. Tey nag bés bi am solo lool, day firndeel ne jigéen ñii ma seet si, fekk naa fi ma waroon taxawee, jigéen ñi toog tey sol ay vert taxaw sama place ci jàppale daara yi, jàppale xale yi. Ñu nekk ñu jàmbaar. Jigéen ñi, président de la République mi ngi leen tatagal, di leen gërëm, di leen sant. Ma wax ne jigéen ñi, bu leen jàppalee, bu leen joxe seen place fi ñu war a nekk, nekk fa, yaakaar naa ne réew mi jafe-jafe dina wàññeeku bu baax a baax a baax, parce que nag jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Te tam jigéen ñi ñoo ëpp ci askanu Sénégal, 52% de la population ay jigéen lañu. Ñu soulever ay questions yu am solo nag ci réew mi. Wax nañ ko léegi, sama ministère, ministère de la femme la tudd, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Réew mi nag am na mu tuddee ñoo xam ne defe naa Sénégal ñoru leen. Li leen ñor mooy seen bopp, ñu am seen agenda bu ñu déroulé. Dañ maa interpellé léegi, laaj ma lan mooy genre, parce que coow li dafa bari, wax ji bari ci réew mi, waaye kuy wax rek sa bopp ngay waxal, waxaloo askan bi. Xam nga genre mooy lan? Mooy jigéen ñi toog bokk ci réew mi, di ay jàmbaar, représenter plus de la moitié de la population. Ñu fexe ba jigéen ñi ak góor ñi, li ñuy am ci réew mi, ñu am ci, ñu fi séddoo. Répartition recherche yi ci réew mi, jigéen dañ seen am seen wàll, góor ñi am seen wàll. Ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi, góor ñi ëppale jigéen ñi, jigéen ñi ëppale góor ñi.
Ku leen wax leneen lu dul loolu, dafa am lu mu bëgg, dafa am ci lu muy dox. Waaye excellence monsieur le président de la République ci réewum Sénégal, aka fonk diine ji, aka jox cër waa diine ji, aka xam ne Sénégal li fi nekk diine yo ko fi sos, mu jàpp ci lu baax a baax a baax nag, di ki jëf loo xam ne benn président mosu ko cee jëf. Fonk sëriñ diine yi, fonk sëriñ aada yi, fonk Sénégal yëpp, fonk askan wi yëpp, nañu nag duñu bàyyi kenn en rade. Loolu moo waral suñu tànk fii ci dëkk bi tey. Kon nañu delloo si xel yi ak xol yi. Ku am sa agenda bopp na nga ko déroulé, kuy politique encagoulé na nga ko waxa sa bopp, waaye réew mi ñemee suñu jàmm, nañu liggéey réew mi te ci loolu si président nekk. Projet de programme yi teg ci réew mi, looloo am solo, nañ ko évaluer, nañu xool fan la toll, nañu xool lañ ci dolli pour askan wi mën a gis seen bopp ci réew mi. Loolu lañ soxla suñu réew. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter ñëpp nag, parce que ku ci nekk nag fa nga nekk ak fa nga toll yaa ngi koy def lu nga mën. Gàcc ngàllama suñu président ci réew mi, ci askan wi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ci ndaw mi. Bëgg rek Sénégal jëm kanam, nekk sur la voie de l'émergence, tegu ci la ba pare nag. Ñi bëggul loolu am ñooy yàq, ñooy wër di wax yoo xam ne amul benn sens parce que jëmul fenn. Ñun dañu am suñu fulla ak suñu fayda. Ñun dañu am suñu fulla ak suñu fayda. Benn nit ak benn partenaire ak koo mën a doon ak koo mën a jóge, munoo ébranler dara suñu diine, munoo ko ca yàq. Kenn gënuñoo gën a kenn gënuñoo nekk ay jullit, kenn gënuñoo nekk ay ñu bëgg suñu Sénégal. Loolu nag ci ginnaaw monsieur le président de la République mu am ci vision, am ci bëgg-bëgg, taxaw am fulla fayda, àddina bi yëpp naa ko nag ci taxawaay ma fulla ma faydaam. Kon nañu jàpp ne Sénégal ñoo ko bokk, nañ jàpp ne réew mi ñu ñoo ko bokk. Su doxee ñu la doxal, bu amee jàmm ñu la ko amal. Ñu ko bëgg a déstabiliser day am seen agenda nekk di ko dox. Waaye ñi toog nii xam nañ ne président mooy kan, xam nañ ñi mu taxawee ci réew mi. Bëkk dem yi dañ Sëñ Muntaxa lam ko wax leer na, jàppale daara yi laa bëgg, jàppale école Coran sëriñ daara laa bëgg. Loolu moo waral suñu tànk yi tey seet si leen yéen, indi seen contribution, dem seet sëñ Babacar Sy Mansour, jox ko cër, jàppale ko, defal ak ñoom loo xam ne kenn mësu leen ko defal. Ku ko defe naa bu ñu dee xeex diine wala day xeex daara wala day indi yoo xam ne ci réew mi day yàq l'islam bi, waxuñu président dara, kenn la ñu waxee du moom. Kon sant ak gërëm, ñuy remercier bu baax, di sant ñëpp, wasalaam.
Waaw.